Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen ndokkeel, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy ñaanal itam mboolem jullit àddina bi yépp, di ñaanal baax suñu Maamul Mbàkke suñu Fall, yàlla na borom doolu ko njëgal ak yërmande ak mboolem jullit bu faatu. Di nuyu bu baax tey ziar tamit Serigne Moustapha Diarra Xaadimu Xadim, di ko ñaanal Yàlla ci barke Cheikhul Xadim ak mboolem jullit. Di ziare ñëpp ñi nga xam ne ñooy bàyyi ñu xel émission bii di toolum ndaw ñi fii ci Saxum Touba. Di leen ziare, di leen ndokkeel, di leen jaajëfal, waaye di leen dugal ngant nag ci bépp njumte, waaye di sant Yàlla ci lépp loo xam ne jub na ci. Ginnaaw loolu nag, bi ñu tey ñu dikk ak yéen ci toolum ndaw ñi ci benn thème boo xam ne bu am solo la, bu mat a bàyyi xel nag ci fii jamono toll par rapport ak nit ñi, ni ñu gisee doxalinu àdduna ak ni ñuy comporté woo. Muy lan? Mu jëm ci waajur, àqi waajur ci doom ak àqi doom ci waajur. Mu nekk lu am solo lu mat a waxtaane nag, ndax toll nañ foo xam ne daal gis nañ ni waajur yi seen jëmm dañoo dem ba mel ni dañoo démissionné ci responsabilité bi nga xam ni suñ borom joxoon na leen ko ci seen ay doom, te responsabilité boobu noonu ba léegi suñ borom teggee ko seen kaw. Njaboot ge dem ñëwit ba kilifteef gi nga xam ni suñ borom joxoon na ko seen waajur ngir ñu yilif leen ko, ñu dem ba bëgg koo téye ci seen loxol bopp. Mu nekk lu mat a bàyyi xel nag. Kon fa ñuy tàmbalee rek mooy dañuy wax ni doom ji moom balaa mën a xam fan la war a teg waajuram, kon waajur yi moo koy xamal ba noppi. Waajur wi war na ci moom mu tànnal doomam, waajur wu góor yi tànnal doomam yaay ju baax ju tedd, muy as gor akub jullit. Bu ko neexee it mën naa tànn ci askan wu ñu sopp, askan woo xam ne askan wu ñu yaakaar la. Waaye waajur wu jigéen wet war naa tànnal kii di doomam baay bu baax itam, comme ni ko baay bi di tànnale doomam, noonu la ko yaay ji war a tànnee. Bu ñu defee seeni tànneef nag ba suñ borom boole leen ba ñu ànd ba am ca doom, war na ci ñoom ñu tuddee ko tur wu sell, turu jullit, ndeem ay jullit lañu. Ndax doom dina layoo ak waajuram ci tur wuñ ko tuddee, ci tur woo xam ne turu jullit ëllëg yamal xiyam. Kon tur yi lu ci am solo la. Ginnaaw ba mu ko tuddee tur wu baax itam, mu toppatoo ko, di ko dundal, di ko woddu, li war ci moom mu di ko def. Bu demee ba nga xam ne am na 7 at, mu di ko digal muy julli. Bu demee ba am 10 at, bu julliwul mu bàcc bàccal ko ci doomi jullit di lislaam jàngale. War na ci moom mu jàngal ko diine. La jiitu ci li doomi jullit war a jàng mooy alquranul karim, ndax xol bi ñu gën a yaakaar yiw mooy xol bi nga xam ni alquran daf caa jiitu. Te woote bi gën a tedd ci woote yi mooy woote bi nga xam ne dañ ko war jëmale ko ci Yàlla. Te ki gën a rafet ay jëf ci doomu aadama yi mooy ki nga xam ne ay jëfam yëpp daf ko jëmale ci woote jëme Yàlla, wala muy wax jëmale ci Yàlla. Wa man ahsana qawla mimman daa ila llahi wa amila saliha. Kon nag loolu mat a bàyyi xel la, toppatoo ko, yar ko, jàngal ko, xamal ko lan mooy waajur, Ngir lan? Su demee ba nekk magum jëmm, xam waajur yi ban wàccuwaay la am ci moom. Bu fekkee ne bi mu juddoo yaruloo ko, jàngaloo ko, da nga ko toppoon ci bànneexu bakkanam rek di jaay ak bëgg doom. Bu demee ba nekk magum jëmm, dina xam ne kii kat mooy sama yaay, kii mooy sama baay, waaye du xam ban wàccuwaay lay am ci moom, du xam ban cër la leen war a jox, du xam tey boo demoon ba wan leen ginnaaw, du xam nan lañ la war a taxawoo seen ginnaaw. Boo leen fi bàyyi ay milliards, xëccoo alal di la ñuy def, bu dee ay kër naka noonu, lu mu mën doon tamit noonu lañ ci taxawee. Waaye seen xel sax du mos a daj benn yoon toog ci di la ñaanal, ndax lan? Bi ngay dund xamuloo leen ko woon, da nga leen a fàgguloon rek alalu àdduna, te mooy am poñaxit, mooy ay kër ak alal ak ay bien, moom nga leen fàgguloon. Moo tax bi nga fi jógee, seen xol bépp ak seen xel mépp it ci loolu nga leen yaroon rek ci la jëm. Te loolu nga leen fi bàyyil muy alal, bu fekkee ni jëf nañ ci lu baax, dana la fekk fa nga nekk, waaye buñ ci jëfee safaan itam, noonu la lay fekkee fa nga nekk. Bu dee lu baax la, da ngay puukarewu ci ñi nga xam ne ñoom nga tëddal ci biir barsàq te ci biir bàmmeel, ñoom ñëpp di leen wax: kaay leen xool sama njaboot gi, sama njaboot gi li ñuy def ci kaw suuf, ni mu tedd, ni mu baaxee, ni mu rafete. Bu dee safaan ba itam, lu mu metti metti noonu nga koy siiwale, mu nekk gàcce gu rëy rëy. Ndax wax nañ ni képp ku faatu, saa bu jant bi soyee, dinañ la wan sa njaboot gi nga bàyyi ci kaw suuf, ndem bàyyi nga fi njaboot, kenn ku ci nekk la mu fi nekke woon. Bu fekkee lu bon la, ñu lay wax: xoolal sa doom ji mu mel, moom de waxkat lu dëgg la, moom de njaalookat la, moom de jëwkat la, moom de day jël lu moomut. Loolu lépp nga ci teg sa bët, yaag sa ay nawle yi nga xam ñoom nga tëdduloon ci biir bàmmeel. Lenn yóbbuwuloo ko nag kon mooy bi mu juddoo da nga koo yorul, jàngaloo ko, xamuloo ko diine, da nga koo xeetuloon ci àdduna rek, fàttaloo ko boromam, gëm la mel ni ku ko gëm la ne àdduna bi da nga fi sax, te leer na la ne yow mi ko jur soxloo ci àdduna. Ndax koo xam ne da ngaa jékki-jékki ñëw fi te da ngay jékki-jékki doo fi nekkaat, kon leer na la ne yow am na foo tàmbalee, waaye sax nekkit am na fu muy yem. Ki nga xam ne amul fu muy tàmbalee nag, amul fu muy yem, kooku moo la fi indi woon te kooku moo la fi jëlewaat. Te bépp mbir boo xam ne sàkk na ko, wutal na ko ab yemuwaay, moo xam mbir bu mu mën a doon. Te lépp lu mu wutal ab yemuwaay nag, amul lenn loo xam suñu borom dana ko wutal àpp mu dikk di weesu àpp ba, wala loolu di jot àpp ba ñëwagut. Kon nag àq la ci waajur bu nekk mu yor doomam, xamal ko diine, ngir la bu nee ba nekk magum jëm, xam ban wàccu doom ju mën a xam ban wàccuwaay la waajur am ci moom. Su ko defee nag, bu loolu yëpp jàllee, nga xam ne ay responsabilité yu suñ borom teg waajur wi ci doom, te ëllëg yomal xam dina ko taaj mu laaj ko ko ba xam est-ce que sàmmi woon na ko noonu, waaw wala déet. Bu loolu jàllee nag, ki nga xam ne mooy doom ji, suñ borom daf ñoo dénk suñu ay waajur, dénk boo xam ni fonk gum fonk waajur ak waajur coono bi mu sonn ci doom ak li mu daj ci moom, suñ borom daf koo farataal ci ñun ngir ñu topp suñu ay waajur. Ndax bu ñu demee ci Alxuraan, mi ngi ñuy wax ni: wa wassayna al insana bi walidayhi xusnan, xamalathu ummuhu karhan wa wadaathu karhan wa xamluhu wa fisaaluhu salaasuna sahran xatta ida balaga asuddahu wa balaga arbaina sanata. Mu ni kon dénk nañ leen seen ñaari waajur, ngeen rafetal jëm ci ñoom. Ndax lan? Ñoom kat dañ leen ëmb ci coono. Am na ñoo xam seen ëmb daf leen neex, am na ñoo xam seen ëmb daf leen naqari. Ñu ëmb leen ci sibeel, waaye imbi leen ci ak sibeel. Nga xam ne kon ba noppi nàmpal leen. Kon diir bi ñu leen ëmb ak bi ñu leen imbi yëpp, liñ leen nàmpal lépp, Alxuraan nee na salaasuna sahran, mu toll kon ci 3 weer. Waaye taxul ñu bàyyi leen, dañ leen a topp, di leen toppatoo, di leen toppatoo ba ngeen nekk maanaam dëgër, nekk ay waxambaane, dem ba àgg sax ci am 40 at. Moo tax Luqmaan bi mu dénkee doom ci mu noppi, doom ji def ne ko, dafa ñaan suñu borom ne: rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Kon maa ngi sant sama borom ci xewal gi ma xewal gii, maanaam may gi mooy ay waajur yu baax, waaye it may ma ma mën a may ma xewal goo xam mën na ma dund naa ba mën a ràññee samay waajur ban wàccuwaay lañ am ci man. Mu ne waaye nag ñaan gii maanaam yëmale ma ko sama bopp dong, maa ngi ñaan suñu borom mu wéyal ko ba mu àgg samay sët, ndax man ku tuub laa, waaye ku jébbu laa jëm sama borom. Alxuraan ñooy ñi nga xam ne ñoom la suñu borom nangu seen rafetu jëf, te ñooy ñi nga xam ne suñu borom dina jege seen ñaawteef, waaye dina leen tabal aljana ja nga xam ne digoon na ko way ragal Yàlla yi. Mooy ñi nga xam ne dañoo rafetal jëm seen ñaari waajur. Ulaika alladina yutaxabbalu anhum ahsana ma amilu wa yatajawazu an sayiatihim fi ashaabil jannati waada sidqi alladi kaanu yuadun. Safaanum ñi nga xam ne ñooy rafetal jëm seen ñaari waajur nekk mooy ñi nga xam ni bu seen waajur waxee ñu ne koof. Te Alxuraan waxoon nañu ba léegi ni waabudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Kon suñu borom ko fonk waajur la, ndax bi mu waxee jaamu leen ma, bu leen a bokkaale ak dara, daf caa teg lenn rek, mooy na ngeen rafetal jëm seen ñaari waajur. Ihsaan googu nag li tax mu ñëw mooy Nekkul ni bu bànneex amee rek lay doon, waaye déggin biñ ci am mooy bu situation amee, mooy sa waajur sant na la loo xam ni lii neexu la, te leer na lii bëgguloo ko def, te it boo sañoon doo ko def. Kon foofu la rafetal gi ñëwee, mooy am nga soxna, jot na ak sa soxna, bul def rek saa bu sa waajur jotee ak sa soxna nga jël dëgg gi jox ko sa soxna, rawatina sa kanam waajur. Buñ la waxee sa soxna def nangam, nga ne déedéet, waajur moo def nangam, soxna si moo mel nii, soxna si moo mel naa. Fekkee ni yow loolu lépp maanaam jël goo jël jigéen jënd ko sa waajur rek moo la ko yóbbee, te bari na loolu ay góor yu mu daal. Wala yi sax nga dem ba jàpp ne yow toll nga foo xam ni sa waajur waratu laa digal, waratu laa tere. Te waajur de amul benn maqaam boo xam ne nit dina ko am ci kaw suuf, wala benn daraja, wala benn ndomba tànk, wala fenn fa nit ñi teg ba tax nga dem ba yilif ko, wala sax nga jàpp ne kii mënatul la waajur. Ak noo mën a mel rek, moo xam nga baax wala nga bon, sa waajur moom sa waajur la doon. Te amul benn capacité buy nekk ci yow bu tax moom du nekk sa waajur. Kon nag foo mën a jaar ak noo mën a toll rek, ci sa ron waajur rek ngay mën a nekk. Kon li war ci yow mooy Sëriñ Tuubaa nee na nga topp leen, maanaam di leen xool bu ñeewant, bu dul cofeel. Alquran nee na bu ñu wax benn yoon ba nga wax leen uff, te mooy safaanam ñi nga xam ne dañuy jànni seen waajur. Walladi xaala li walidayhi uffin lakuma ata'idaananiya an axruja wa qad xalatil qurunu min qabli wa huma yastaqsaani Allaha waylaka amin inna wa'dallahi haqq fa yaqulu ma hada illa asatirul awwalin. Safaanam ñooñu mooy ñi nga xam ni seen waajur day wax ba àggal ñu ne ko uff, wala ñu ne ko ah, mère bi daal dafa bari wax, wala paa bi daal dafa bari wax. Daan lii ngeen wax daal nekkul lenn loo xam daal lu dul ñu njëkk ña fi nekkoon rek ñoo ko fi sosoon, maanaam ay xeet nappaate rek, ay waajur dañ ko war topp wala waruñ ko topp gi mel ni ko yooyu. Yooyu ay xalaat la yoo xam ni ña fi nekkoon ñoo ko def rek, waaye nekkul loo xam ne lu war a nekk la, nekkul lu sustu. Kon Alquran digal na la nga rafetal jëm sa ay waajur, waaye ŋàññe na ñooñu nag, mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ni bokk nañ te gaañ nga xam ñi fi jiitu woon, ña gënoon a bon ci ñi fi jiitu woon ci nit ñi ak jinne ña, nga ci nit ñi ak jinne yi nga xam ne ñoom bokk nañ ci xeet yi nga xam dañoo perte. Kon Alxuraan ba léegi mi ngi ñuy wax ni rafetal leen jëm seen ñaari waajur. Bu ñu wax mukk ba ngeen jànni leen, donte ay mag lan nag, ndax mën nañoo dem ba àgg ci foo xam ni ay mag lañ yoo xam ni te mag kenn ku ne xam na ne neexut a nekkal, léeg-léeg day naqare deret ngir la naggi moo ko yóbbe. Mu ne imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Bul jànni kenn ci ñoom ñaar, bul wax kenn ah, bu kenn wax nga ne ko da ngaa bari wax, bu kenn wax nga ne ko da ngaa naqare deret, déedéet. Fala taqul lahuma uffin. Kon lan nga war a wax ci ñoom ñaar? Wa qul lahuma xawlan karima. Alquran neen na ngay wax ci ñoom ñaar wax ju tedd, da ngay suufe fi seen kanam chaque jour, sa kàddu bu ko yëkkat seen kanam. Waxaat feneen ni wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxira. Na ngay ñaanal sa ay ñaari waajur daal, ne leen yéen daal yàlla na leen Yàlla yërëm nu raw ni ngeen ma yërëm bi ma nekkee ndaw, waaye yàlla na Yàlla teral leen nu raw ni ngeen ma teral leen bi ma nekkee ndaw. Ndax lan moo waral loolu? Alquran daf ñuy dénk ba léegi suñu waajur yi, ndax nee na dañoo ëmb ci lan? Ci coono yu méttee métti, ëmb ñu ci ay coono, waaye nampal ñu wa fisaaluhu fii aamayni, nampal ñu itam 2 at yu mat sëkk. Kon nag loolu lépp nekk loo xam ne ay coono la, te tolloon na guddi yoo xam ni sa waajur mënut a nelaw ngir lan? Xaaju guddi bu nit ñi nelawee ngay jooy, wala nga def yëfu xale ci kawam wala ci kaw lal bi, moom mu toog di la nampal, di la nax ba keroog ngay noppi. Yëmut ci loolu, saa yoo xiifee mu jaaxle, soo maree mu jaaxle, ba dara mettee nga xam ne amoo kàttanu wax ko, mu jaaxle lool, waaye moom rek mooy ki la mën a maîtriser. Amul kenn koo xam ni sa waajur mën nga ko wecc keneen, keneen ku bokkut ak waajur. Waajur kenn mënu ko wecc, amul kenn mënu ko wóor ci doom. Mën ngaa wane ak mbaax nag fépp ci àdduna bi, ñëpp di la tàgg, ñëpp di la naw, ñëpp di la gërëm. Waaye bu la wóoree say waajur moom kontaan nañ ci yow rek, ngërëm la mook seen ñoo yem. Ndax dañuy wax ne àdduna sépp bu ñu maasoon gërëm la, te sa ay waajur ŋàññi la ci loo xam ne yow leer na sa ñàkk teggin rek moo ko waral, ngërëm loolu du la jariñ dara. Waaye àdduna sépp bu ñu maasoon ŋàññi la te sa ay waajur gërëm la, ŋàññ gi la waa àdduna bi ŋàññ du la wàññi dara. Ndax ngërëmu waajur moom la doom ju nekk war a sàkku ci moom. Képp koo xam ne am nga sa ay waajur ci kaw suuf ñuy dund te faatagul nga bokk ak ñoom dund, kon li nga war a def mooy fexe ba dund ak ñoom ci lan? Ci ak mbaax. Ndax nee na day wa in jahadaka ala an tushrika bi maa laysa laka bihi ilmun, waaye nag fala tutihuma. Kon nag bu leen topp mukk li ngay topp topp say waajur, bu leen topp ci lenn loo xam ni leer na la ni la borom bi subhaanahu wa taala daf ko tere wala mu nur dara ak bokkaale. Ay aadaak maam yi defoon nañ nangam ak waxoon nañ ne defoon nañ laa, bu la ci leereen lañ doon def am na ci loo xam ne dafa wut ak diine, Alquran nee na bu leen ci topp. Waaye nag wa saaxibuhuma fi dunya maarufan, àndal ak ñoom ci ak mbaax ci dund ak adduna gii, àndal ak ñoom ci ak mbaax ci dund adduna gii. Mooy lan? Buñ la digalee loolu Yàlla tere, nga négocier masla ba génn ci ci kaw ay teggin, ci lu dul nga leen jànni, ci lu dul ngay jàkkaar ñoom directement ne leen du ma def nangam, ndax loolu ak ñàkk teggin la. Te bari waa na koy gis ay mbiram jafe lool, lépp lu mu dugg mu metti, bari ay xat-xat lool ci kaw suuf, moroom yi mu nekk lépp raw ko, Mooy lan? Dañ ko gën a fonk seen ay waajur. Ndax ku la gën a fonk sa waajur rek, kooku moo lay raw ci àdduna, waaye it kooku la borom bi subhaanahu wa taala di gën, kooku la borom bi subhaanahu wa taala di gën a jàppal ay mbiram, moom lay gën a dimbali ay mbiram. Am na ku ma sa ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Umar ibnul Xattaab moo ko nettali. Benn waaye moo ñëw ci Yonent bi di ko laaj: sama waajuru góor ak sama waajuru jigéen, kan moo ci gën a yay ma topp ko, ma jëfandikoo ak mbaax ci moom? Nee na saa boo ko waxee Yonent bi ni ko toppal sa yaay. Mu baam ko ba muy ñetti yoon, ñetteelu yoon ba la ko doog wax toppal sa baay. Ndax coono yi nga xam ne yaay daj na ko ci doom, kenn mënu ko cee wuutu. Donte baay moo lay dundal, mooy woddu, mooy def lépp, responsabilité bi moom la suñu borom jox. Waaye ëmb moom 9 weer, weer benn bis ñëw nga jàpp ne yow doo sa bakkan bii doo mucc tey, nga xam ne ku nekk ci di wasin wala muy accoucher, lu méttee méttee lay daj ci bërëb boobu. Te balaa loolu am nga ci biiram bi 9 weer yu mat sëkk yoo xam ne man ko dara, nga di ko sonal, muy wopp, di feebar, di daj ay coono, boole ko liggéey, loolu lépp mën ko dundal nga nekk ci biiram, suñ borom di ko sàmm, boole yi ñaar di leen sàmm, nga dem ba juddu mu yar la, melal la lim la war a melal, nga indi yeneen tànk yoo xam ne bokkut ak yëla suñu borom sant. Loolu de dara gën a ko nekk musiba, dara gën a ko nekk fitna. Kon nag li war ci doom ju nekk ak ku mën a doon mooy fonk sa wajur, jox ko cër bi nga xam ne moom la alquran digal, ndeem doom jullit nga. Loolu nag mënu am lu dul ni doom ji dañ koo xamal ni ko kii sa wajur la. Du yem ci xamal rek mooy ki, waaye àq ji nga xam ne doomu aadama war na koo jox moroom doomu aadamaam, rawatina àq ji nga xam ne doom war na koo jox wajuram, loolu alquran moo ñu ko jàngal, te ci diine rek lañ ko mën a jànge. Duñ ko jànge ci suñ film yi, duñ ko jànge ci théâtre yi, duñ ko jànge fenn, amul benn livre bu ñu ko mën a jàngal bu dul téere borom ba subhaanahu wa taala. Ndax li nga xam ne moom la ñu gis suñu film yi wala suñu théâtre yi mooy képp koo xam ne sa waajur daf la abandonné, li ñuy gis léeg-léeg nga dem ba nekk magum jëm mu bëgg a dikka dugg sa fii, da ngay tax ne ko déedéet du fi amee, ndax da nga maa seetaanoon ñaata at, ñaati at a ngi nii gisuma la, problème yi ma nekkoon fan nga nekkoon, bi may def nangam foo nekkoon, diw laa gisoon, man xamuma la, doo sama yaay. Exemple boobu la ñuy jàngal suñu xale yi, te ñun ñëpp ñu ngi ko gis télé yi. Kon loolu nekkul royo bu baax, te nekkul li nga xam ne mooy li war a am. Li war a am mooy situation boobu bu amee, li la alquran wax ne la wa bil waalidayni ihsaanan, mooy bu situation amee bëgg nga benn mbir, sa waajur bëggul loola. Léegi nag nan nga war a def ba génn ci mbir boobu? Mooy négocier ak rafetal jëm ci moom. Waaye waroo ko woon mukk ni ko léegi ma sant bëgguma ko, ndax tolloon na ay jamono yoo xam day yàq na ay nelawam, dagg bànneexam ngir lan? Daf sa bànneex, yàq ay nelaw ngir la nga nelaw, xiif na ngir yow nga lekk ba suur, rafle na ngir yow nga woddu, maanaam feebar na ngir yow nga wér, nga xam ne jaral nga ko lu nekk. Te doom sax na ci xolu waajur sax goo xam ne boo demoon ba yor ay bejjaaw sax du tax saa bu la xoolee xolum njureel ba day des ci moom. Kon nag waajur amul kenn ko xam am nga fayam. Li war ci moom daal mooy li alquran wax rek, mooy di leen ñaanal njëggal suñu borom, te di ko ñaanal bépp waajur, waaye nag di leen ñaanal tedd ngay suñu borom, di leen ñaanal tamit yërmande borom subhaanahu wa taala. Loolu rek moo war doom ci waajuram. Waaye waajur doom moom ameel na àq waajuram, àq joo xam ni amul lenn loo xam ni mën naa tax mu dabu ko, lu dul ni mu rafetal jëm ci ñoom, te xam ne ñii ak cër bu ko Yàlla mën a jox duñ mos a nekk ay moromam. Kon nag loolu mbokk yi lu mat a mat a bàyyi xel la. Waajur moom moo xam naan ko sàngar la, moo xam day tux, moo xam day def lu bon, moo xam sax ñëpp kenn nawloo ko, ñëpp dañ koo xeeb, waaye yow leer na la mooy sa waajur, jox ko cëru waajur bi nga xam ne moom la suñu borom sant. Bul ni sama waajur li ko waroon ci man defu ci dara. Waajur li ko suñu borom sant yow bu fekkee defu ko, loolu moom xalaa kulli xaal dina daj ak boromam, boromam dina ko ko laaj. Waaye yow li la war sa diggante ak sa waajur moom bul ci bàyyi dara, ndaxte du man dong moom, maanaam bokkuma ci da ngaa gën a wóor, ndax moom ko defaluma nangam kon du ma ko defal nangam, loolu njuumte la. Gannaaw warugar la wala suñu borom gàll moom, warteef la ci yow nga dox ko ba mu mat sëkk, mooy topp sa waajur ci suturaal ko, ci yërëm ko, ci dimbali ko, ci taxawu ko, ci di jéem a dab bannee xam ci lépp loo xam ne yaakaar nga ne lu mu bëgg la wala lu mu neex lu ko neex la, waaye nag di jéem a moytu lépp loo xam ne lu ko naqar la, ndeem lu naqar borom bi subhaanahu wa taala la. Waaye fayantoo sa waajur moom wala kikantoo ak moom, loolu musiba rek lay jur, te it kenn du ci mos a amee ndam. Kon nag mbokk yi, loolu lañ leen indi loon tey, bëgg yéen ñépp ngeen gën cee bàyyi xel te xam ne waajur yi kat place bi ñu am ci ñun kenn mënu koo wecc. Place bi leen suñu borom jox ci ñun kenn mënu ko wecc, te képp ku judd ku nekk am nga waajur. Buñ la xamul nan ngay warmaale sa waajur nag doo ko mën a warmaal. Kon njëkk war ma ji moom xam la gi da ciy jiitu ba noppi. Kon nag loolu responsabilité boo xam ne suñu borom teg na ko ci ndodd waajur yëpp, waaye beneen bi muy responsabilité boo xam ne suñu borom teg na ko ci képp koo xam ne rek sa waajur mi ngi dund, moo xam noo mën a toll ak koo mën a doon ak ndomba tànk boo mën a yore. Kon nag mbokk yi, ñu gën cee bàyyi xel baax a baax, lu ñu jub ñu sant ak suñu borom, lu ñu dëng ñu xam ne ku ne wax matut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen jox dig di nag incha allah rabbi ci daaree xam seen diine ci téere bii ci Nahjul Qadaa'il Haaj incha allah rabbi samedi ak jàmm bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.